Jubilé de Dakar. Aca ngay seen Modou Ndiaye sogul ay coow li waral coow.
Gardien, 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 gardien.
Ay Diop, Diop yàlla Palmarin ñaaja. Jaajëf gars yi, ba léegi ñi ngi ak équipe bu Dakar bi, ñi ngi ak Tony Junior, champion, béggee naa la.
Waaw, bismillah, auzu billah, ginnaaw bi sant Yàlla, julli seen salaa salaam, di nuyu waa Jurbel gi ñu nekk nii, rawatina di nuyu tamit ki ñu fi dajale muy Père Tafa Gueye, xam nga suñuy papa Amadou Kati Diop, ñu ngi koy siyaare bu baax, di leen ñaanal jàmm tamit, di nuyu équipe bu Dakar bi yëpp, capitaine bi Serigne, xam nga Sankile Modou, xam nga ñoon Mbaye Diop Palmarin, Babou Kaliñu, di nuyu ñëpp, rawatina staff bi ak suñ sige mbay yi nga xam ne ñu ngi fii yëpp, di siyaare ñëpp, di leen baalu ak di leen nuyu yéen tamit.
Ay ca Tony, ñu gis compétition bi bi mu déroulé les premiers 2 jours yu njëkk yi, ñu bëri nee nañ Tony ñëwul, keneen moo ñëw.
Mais làmb la rek, xam nga làmb moom boo nekkee favori day métti trop, parce que ñun lii bettu ñu, xam nañ ko, xamoon nañ ni chaque instant lii dinañu arrivé, mais nag dañuy sant Yàlla bu baax, parce que lépp dañuy jël delloo ko si loxo Yàlla, parce que moo ko namoon si ñun, ala kulli aali loolu mooy am, xam nga. Mais Tony moom wax dëgg si Yàlla kenn du ko xas yaafuus wala Tony nii la mel, non non non, day joxe bañkat la, xam nga. Man bu ma ñëwee di béree puusuma paasuma, man ay ree sax la may jàpp, ay ree démb ak.
2 jours yooyu noo ko dundee?
Waaw, xanaa tamit santaat Yàlla bu baax, parce que bu ma ñëwee ba téye sama téléphone dugg si YouTube bi di seetaan, du ma sax seetaan combat yi, mais parfois ay audio lan may envoyé yu journaliste yi def, maanaam damay gën a modifier, parce que li ñuy wax mooy Tony ñëwul, xàmmeetuñ Tony, affaire yooyu noonu, parce que mais nag xam nga nañ xam ni làmb moo demoon noonu, parce que dégg nañ ci lu neex, wax bu ne dégg nañ ko si, mais xam nañ ñu denc suñu jàmbaar ak suñu bañkat, xam nga. Ba tax na Yàlla bi muy jógee ñu xam ni ñun buñ jógu si suñu bopp beneen problème mën na am, parce que gars yi waajal nañu si lañ jóg suñu bopp, raxasaa suñu bopp, xam nga, pour ma ñëw waajaat ñu wàcc si. Wallahi la sim dama leen waataloon ni man dinaa leen génn si situation, parce que xamoon naa ni te dinaa leen si génn, te loolu moo doon sama yitte, parce que wax dëgg si Yàlla boo gisee ni fi ñëwee nga xam ne yéene la, parce que démb bi ñu ñëwee ñu ñàkk individuel, Mbaye Diop Palmarin ñàkk, Modou Pouy ñàkk, ñu ñëw ñu ni Fatick jekkoon na Dakar, parce que ñaari lutteurs yi Fatick génn nañ ñu, xam nga. Léegi nag journaliste yi ak ñi ëpp sax ñu naan Fatick jël na affaire bi, ñu toog fii jéem bi ñëwee gars yi kenn waxul kenn, ñu toog xam na luñ naqari, mais xam nga sëriñ capitaine bi di nga nuyu ba waxee moom it ndeysaan muy dalal xelu gars yi, ñu gën a yokk courage, gën a yokk force, xam nga. Da ngay jàpp loo xamante ni bu ñëwee sa boo waxee yow da ngay xam ni kii nii mbër dëgg ak borom xolu jamaa dëgg mooy wax ak yow. Dañuy toog am problème, moom mooy retiré xaalisam si boppam, moom sëriñ dañuy jox ñuy waajal, xam nga. Mu nekk loo xamante ni métti na lool, di wax ni waa Dakar tamit ñu gën a jàppale waat, xam nga, leader yi nga xam ne dañuy jógee Dakar di présenté wu Dakar, xam nga, rawatina gars yi nga xam ne ñu ngi fii doon wër, ku si mel ni Père Tafa Gueye dafa sonn regroupement bu ñëwee fee chaque heure mu ngi fi, midi, 1 heure, 2 heures si koor gi, fu ne mu bu jëm fa dugg maire yu bu ne, mais xam nga ñi si jàpp bariwul, mais daal métti na lool ba tax mu jëloon ay moyens ni boppam. Tey jii ñun manqué ñu dara, lekk bu baax lañ doon lekk, dund bu baax, xam nga, tëdd bu nooy, xam nga, kilim lépp nga fa, xam nga, nekkin bu baax daal lañ fa nekk, xam nga, lépp luñ bëgg mu andil ñu ko. Wax dëgg si Yàlla mu jël ay moyens boppam di si financé boppam, di ko nuyu bu baax tamit, di ko wax ni daal en tout cas ndam li Yàlla na ko jig, parce que yàgg na ma toog ma nga ne père ñun lenn rek lañ am pour fay la ko, muy indil la médaille bi. Mu ne ah Tony yaa wax loolu de, boo loolu amee di nga ko ma nga ne si kattan suñu borom dinañ la indi médaille bi. Te booba bi ma koy wax booba xamuñ sax ni lii dinañ arrivé, xamuñ sax. Tey jii boo toogee mu ne Tony la ëppoon yaakaar si chef de l'État bi, te gisaguma Tony, te gisaguma Tony mu ñëw téye ma fële si ginnaaw ni ma mais Tony lan moo xew? Ma nga ni mais père lan moo xew? Man xaw ma lu xew, comprendre wu ma, comprendre wu ma. Barki alxuraanu karim ñu toog Dóor ki démb bi ñu déggee ñu ni favori xam nga jur kii Fatick jël na affaire bi. 2 heures de matin gars yi ñu ngi réunion fii, ñun mbëri cinq mbëri. Démb rangooj génn na, démb jooy nañ ba tas. Barki Cheikh Ahmed Tidiane, du ma ko giñee caaxaan. Dama leen waatal ne bu ma daanul bandi 40 ans suba ma xàcc. Billaahi wallaahi wa taala. Modou Pouy waat ne bu daanul suba mu xàcc, Mbaye Diop Palmarin waat ne bu daanul ñu xàcc. Sëriñ ñi kon nga yeneen drapeau chef de l'État te du dara lu dul gëm-gëm, gëm-gëm.
Loolu fan ngeen ko tegoon?
Gëm-gëm, xam ni ñi ñu dajal ñoo leen man. Am na loo xamante ni buñ ci jógee suñ bopp kenn jàppuñu, ñoo man ñëpp. Naaguñu nag, néewuñu kenn mënuñoo daan, mais wallahi lazim 86 kilos yi ñëwoon drapeau chef de l'État, bu leen rangale woon benn bayal Tony ramas ñëpp te kenn Kenn du for.
Nga daan ñëpp.
Favori yi kenn laa ci daanu ren, favori yi yëpp daan naa. Tey li ma tegale fii Iba Mar, ku fa tegale trois mbapat ku lu ñëw nga jël, yombul, xam nga yombul. Mais nag maanaam dañuy sant Yàlla, mënuñ dara, Yàlla mooy maye. Mais parfois day am ñoo xamante ni dañuy Siise mbër mi loo xamante ni du moom, dañuy gis mbër ñàkk, xam nga ñu commencé di wax di wax, parce que mooy xam ni sport dafa garaaw. Barki Alxuraan, tey démb damay gis ay nit ñoo xamante ni mooy ñàkk moo leen jubee sax dañuy aw nel. Te tey fu ne tourné ma Tony pose affaire yooyu, kaay may ñu photo affaire yooyu, moo lay xamal ni Sénégal bànneex daal la ñu xam lu neex, te àdduna lépp mënul dëkk neex. En tout cas di siyaare waat gars yi nga xam ne ñu ñuy accompagner. Équipe bu Dakar bu doon moyen du gagné, équipe bu Dakar bu doon moyen mooy tax a gagné, duñ gagné.
Waaye da ngaa bëgg a wax ne amu leen moyen.
Maanaam tey ji ñi war a jàpp jàppuñu. Tey ji imagine la, tey ruus nañ ñoo wax ni équipe bu Dakar ni ñu taxawoo, parce que Moustapha Guèye lu man def na ko, xaalisam lay jël di ñu jox, di ñuy lekk, xam nga ñun xamuñu fu xaalis bi jóge, ñuy naan xamuñu fu mu jóge, préparation amuñu fu mu jóge. Moo tax lu mu ñu jox doy nañu, parce que xamuñu fu mu jóge, moo koy lijjanti te gars yi wàcc si ñu. Mais wallahi la bu ma la waxoon li ma préparé, Serigne wax la li ma préparé, da nga naan ñii dañuy sacrifier seen bopp. Mais nag bëgg-bëgg bi moo ñu ko jaral. Di remercier Malick Ngom arbitre, parce que moom ku baax la, ku baax la, nit ku baax la. Malick fu mu fekk Malick bëggul diggante bu yàqu. Malick Sénégal yëpp ñoo ko war a remercier, ku baax la. Te lii bu amee moom grâce à moi. Malick sonn na si, te lii rek lañ leen mënoon fay waa Dakar. Te wallahi lazim, wallahi lazim, gars yi seen yéene lépp moo doon jël médaille bi yóbbu Dakar, jël lépp lañ bëggoon yóbbu Dakar, parce que amoon neen yéene bi, am nañ man bi, am nañ kattan gi. Mais imagine tey Tony ñëw 2 jours xàmmee Tony.
Tony forul dara.
Forul. Benn affaire.
Ma gis sa premier combat bi la daanee Serigne Ndiaye Diouf songu la, nga mel ni kuy jooy, mu wax moom mu wax ak yow, ma gis nga yëngal sa bopp.
Xam na lu ñëw xëppoo ko. Équipe bu Dakar bi ni ñu nekkee mooy li ñu Yàlla suturaal mooy dañoo bokk lépp, benn sunguf ñun ñëpp ñoo ko bokk sangoondoo, boole xol bi. Ñun mënuñu bañ a am lii, yoruñu lu ñu gàññ, mais mënuñu woon a bañ a am lii. Kon tamit dañuy santaat gars yi bu baax, rawatina gars yi nga xam ni jàpp nañ ci bu baax a baax a baax a baax.
Sa digganteeg Bandi 40 ans bii mooy ñaata yoon ngeen di daje?
Bandi waaw, man xaw ma ko sax, Bandi xaw ma ko. Démb laa koy doog a gis, bu dul parfois ma si image, mais démb laa koy doog a gis dëgg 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 jaxran, xaw ma ko.
Ni nga mel ci poids lourd yi, ni nga yabee poids lourd yi, noonu la yabee poids lourd yi moom tamit.
Daanaan la, di ko remercier, di ko wax ni sport nii la, parce que démb moo aye woon, tey ñoo aye. Mais tey bi ñuy dajee wax naa ko, nee naa Bandi démb da nga xam ni Tony daa nelaw, nga dox si kaw Tony, tey ngelawaay na nga attaqué. Mu ni dama la daanaan, ma nga ni billaahi maa la man, man ki la man, te duñ bëre minute ma daan.
Lii nga ko wax.
Billaahi wallaahi wa taala, lii laa ko wax bi ñu dajee. Mu am confiance, daw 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 daw, mais xam naa ne ni muy defee, xam naa ne fitam ba dem na bu yàgg.
Arbitre soufflé mu bëgg laa saax saaxee.
Mënu ma, moo tax du ma ko xaar, moo tax ma ko ne attaqué nga ñëw, du ma ko may fu mu attaqué. Man mbër du ma attaqué, mbër du ma attaqué, parce que attaquant moo mel noonu, comprendre ñun duñ xaar kenn. Moo tax man démb bi ma ñëwee fii dama doon ree bay jooy, ndax mosuma gis mbër di diriger ma si àdduna. Seetaan na samay combat, Tony jël na ko rek ngay dégg, Tony jël na ko, Tony jël na ko, mais mbër diriger ma non. Moo tax démb dañuy santaat Yàlla si loolu. Wallahi lazim laa la li ñu daloon ak li newoon si suñu yaram, am na ñu doon dañuy xaddi wala ñu bàyyi drapeau duñ bërewaat.
Loo doon yëg jamono yooyu? Yaram bi moo doon diis wala loxo yi moo nagam wala lan la woon?
Xam nga la moo gën a métti si àdduna? Man bëgg mënoo def.
Man bëgg ba pare mënoo def.
Noo def, maanaam Xel mi nekk Te mënoo def.
Xel mi nekk fi. Doole ji nekk fi.
Maanaam ñu bari sax dañuy foog ni dañ la ëpp sàcc doole wala dañ la sàcc masse pour xam ñaari kilo lañ wàññi, 7 kilos lañ wàññi chef de l'état bi, 7 kilos lañ wàññi. Mënoon nañ ci jël faible boo xamante ni mooy loolu, mais Dakar moo ñu ko jaral. Dakar moo ñu ko jaral, moo tax ñu def risque yooyu noonu. Mais maanaam Bandi 60 combats, Tony daan ko 60 fois.
60 combats.
Tony daan ko 60 fois.
Bandi bandi la de.
Ah, ton na Bandi bi feeñoon. Man daal en tout cas li ma la mën a amal bi ma duggasee nee naa leen tey Tony moo ñëw.
Waaw, Tony ñëw na.
Tey
Tey bi ma la gisee nga jël béjjëndu kooba bi ren di daw def 100 mètres.
Gis nga ko.
Ma ne Tony ñëw na.
Gis nga ko 2 jours yi jàll.
Gisuma ko woon.
Man xaw ma sax lu xew. Tey lay ko Yàlla dogal. Mais daal dañuy sant bu baax, di encourager waa Dakar, di remercier tamit waa Dakar bu baax, di remercier staff bi bu baax, parce que gars yi kenn du ñoom. Wallahi la si fii gis nga booy permanent yi ñëpp dañ ciy jàpp. Xam nga ay Baabu Kaliñ, staffam bi ak Siga Mbay, Mbay Jóob, xam nga ñoon Amet, xam nga booyam yëpp dañ ciy jàpp di xeex, du fajar la ñuy jóg ne si affaire yi. Kon tamit dañ leen di sant bu baax a baax a baax, parce que li doon xeexal mooy parce que xam nga yii day baax si ay affaire, parce que damay dégg sax lu bari ñu ni Tony la moo tax nga bokk région de Thiès ba pare di bëre Dakar. Mais man dama am benn kàddu boo xam te ne dama ko jox Malick Ngom, te kàddu boobu rek laa am. Su ma toogoon ba suba moo ne bul ñëw chef de l'État, du ma ñëw, ba ñu ma sama raison. Mais dama demoon 2016, astafurlah, 2018 qualification boobu, qualification moo amoon, dañuy dajale mbër yëpp, waa yëpp yi fi nekk, ñu dem Taïba, ma dem Taïba daan ña fa nekk ñëpp, ñu yóbbuwaat ma Thiès, ma ramasse ña fa nekk ñëpp, ñu yóbbuwaat ma Morola final bi, ma daan ña fa ne ñëpp ba mu des Dibakor Sañ. Bi ma ñëwee ba daan demi final bi, bi ma génnee après demi final bi, sama tànk blessure, bi ma heure bi joxe victoire, génnuma géew bi jour boobu noonu. Heure bi après sama tànk blessure si laa tëdd si géew bi, ñii ni dafa damm, ñii ni affaire yooyu. Après si la médecin bi ñëw xool ko, si leen ma yóbbu dem rajo ko, rajo ko dara new si. Ñu ñëwaat pour bëgg ma wax chauffeur bi ni ko gaawal ñu dawaat ndax ñu fekk fa làmba ja mën a bëri. Ñu ñëw fekk ñu ne annulé nañ, fekk Malick ak Sitor ñoo fa woon. Ni leen comme que kii dafa blessure si làmba ji, 86 kilos bi doo leen ko mën a bind léegi, dañuy xaar, day xaar fii suba ñu xool kee ba xam man dina mën a dem wala dina mën a ñëw bëre ak Dibakor. Waa Thiès ñi si ñi ne si saabu Thiès ñi defuñu loolu, Dibakor mooy dem. Après nag ma yooyu rankin bi ne si sama biir, ma ni teg, ñu woo ma téléphone ni ma ñëwal regroupement, dañ la soxla, parce que gars yi nee na yow la ñuy wóolu, yow la ñuy yóbbu. Nekk booba bind nañ seen kii bi, liste bi nga xam ne ñooy dem bu yàgg, dañ ma bëgg sàccaloo pour ma jàppale booy bi affaire. Ma nekk ba 2 semaines, barki alxuraanu karim. Bi ma demee ba si biir li bi door ni ma Tony, gars yi tànn nañ ñuy tànn bu yàgg, jarul sax ngay sonal sa bopp. Léegi man loolu naqariw ma, mais maanaam tey jii day am waaw kay, te moom ba pare di am làmba yi di am, ñu téye ma fa plus de 2 semaines te waxuñu mën a leer. Ba pare mooy loolu moo tax toppal nan ma di ma. Mais man li problème gor laa, man amu problème xaalis. Drapeau chef de l'État bii ñi ma woo di pour fay ma xaalis boo xam ne bu takku, bu ma neexoon dem Dakar, fay ñu ma dërëm, da fay ñu ma dërëm, te am na ñoo xam fay nañ ma xaalis bu takku, ma waroon a mën a dem, dew ma fa. Mais man kàddu laay, ngor laay demee. Man xaalis fu ma fekk fa la ma bàyyi. Gis nga juróom yi ma moom moo ma gënal 10 000 yoo xam ne ni dama koy for. Gëw ma loolu, man lu ma ñàkk laa gëm.
Kàddu gu mujj gi.
Di santaat waa Kër Mbir, di sant waa Kër Mbir bu baax, parce que waa Kër Mbir dama leen di sant bu baax, di wax état bi mu jàppale leen, parce que ay baykat lan, xamuñu lu dul bay lëjum bi ak lépp, lépp loo soxla si lëjum mu nga fa. Di nuyu monsieur le maire Maguette Mbaye, parce que ñu ngi koy ziare bu baax. Mais en tout cas àllu Kër Mbir bi nootoogu jamaa boobu yëpp lëjum lañ xam, bay. État na leen jàppale, parce que dañuy jël ay jeunes, xale yu ndaw yoo xam ne biir Saloum, di leen fay salaire weeru dee. Parfois mbay mi day ñëw du jar dara, ay kilo 10 dërëm affaire, te teewul ñi ñu jël chargé dañ leen di fay weeru dee. Mu nekk loo xam day métti, te courant bi ak fi ñuy liggéeyee soriwul. Pour man ñu woo état mu ñëw jàpp si, xam ni jeunesse yooyu noonu dañuy liggéey, parce que bu dul dara ay doomi Sénégal ñoo fay ñëw di daan seen doole. Du fa ba Saloum gi yëpp ñu nga fa.
Saalum bi yëpp ñu nga fa. Kon di woowaat état mu jàppale waat si mbay mi bu baax a baax a baax, rawatina waa war jaxal. Waa war jaxal maa ngi di siyaar bu baax cere jaaram jaaram na mën naa sa cere lool. Maa ngi lay siyaar bu baax waa kër gi ñoon Assane, xam nga Ousseynou moom fan yii yëpp mu ngi fi woon moom it ndeysaan, di ko siyaar bu baax Modou Daba, xam nga suñ papa Souley yaa ami Guèye, di nuyu waa war jaxal bu baax. Mais dafa am benn ndaw soo xam te ni dafa bokk ci Tony, te tey Tony bu Tony doxee grâce à Mariama Faye. Démb dafa ma woo di jooy téléphone, barki alxuraan karim. Tony lan moo xew, Tony lan mooy problème, mënuma ko expliquer dara, mais di ko ñaanal jàmm, di ko xamal ni que ni fàtte ñu ko benn yoon Mari, te doo ñu gën a gore mukk. Mariama war jaxal dëkk, mais borom baax la, mais nag Omar la nab séeri Omar la, xam nga nee naa ko bàyyil na baade, mais mooy loolu. Mais daal ñu ngi nuyuwaat ñëpp, rawatina sama gars yi ma xam ne ñoom la àndal, ñoon Feeraay, xam nga ñoon Zarko, ñoon Moral Lo bu Thiès, xam nga gars yi nga xam ni Siga Mbay, xam nga Serigne Ndiaye yu mbay bi yu mbay Jóob yi, xam nga ñu ngi nuyu ñëpp. Yu Poy Modou Poy, mais Modou Poy war nañoo wax ak moom. Barki Serigne Ba Modou Poy li muy def ñaaw na.
Lu muy def, lu Modou Poy di def?
Tey xoolal ñu boole ñu añ, yaa ngi dégg, teg ndawal gi, ñu toog fii, yaa ngi dégg, Modou Poy dem jiitu ñu si bool ba gañe yàpp.
Dugal ko ci mbubb mi.
Dugal gañe su tuba ji nag, gañe nga naan mbubb mi.
Gañe.
Gañe gañe, xam nga loolu rafetul. Waa Waa Petit Mbao nan wax ak Modou Pouy, li muy def nii ñaaw na.
Modou Pouy sëreewul.
Nee na moom gaynde yàpp lay lekk te gaynde la, mais moom yàpp, mais yàpp boo bokk Waaw, mais nga jël ko gañe ka te day def ba pare bokk ak yow li ne si bool bi pare, bu jógee rek ni fërit daw génn wan la ka ni fel daw daw yoonam.
yàpp woo bokk ak nit ñi. Ngay bëgg a dee.
Mais nag gars yi ay borom baax lan, parce que ndeysaan dañuy ñëw di kaf di ree sëriñ, xam nga sëriñ fu mu fekk mu ngi sama kaw, fu mu ko fekk maa ngi sama kaw, xam nga ñuy foo di defante lépp moom Modou Pouy, xam nga affaire yooyu noonu. Moo tax it daal wax dëgg yàlla, xam nga xol yi ànd mën nañ lu ne.
Jaajëf.
Amul moyen pour gagner, mais maanaam am na gëm-gëm pour gagner, tey gëm-gëm lañ gagner ak xol. Kon tamit ñu ngi santaat yàlla bu baax a baax, di nuyu waa secteuru Jandeer bi yëpp, bàyyiwuñu kenn. Maniiru Njaay ñu ngi koy siyaare bu baax, gis nañ sa jafe-jafe yi. Babacar Tine Pambal, gis nañ sa taxawaay, ñu ngi koy siyaare bu baax a baax. Waa Pambal jàpp nañ si bu baax, parce que bi affaire bi jafee biñ leen déggee dañ si jàpp bu baax a baax a baax. Babacar Tine, di nuyu Camara waa Gagnic, xam nga Cheikh Birahim, xam nga Altu Gagnic, ñu ngi nuyu ñëpp côté boobu, côté Saloum bi yëpp ñu ngi leen di siyaare bu baax. Xam nga niñ bëgg sant yëpp mënuñu ko sant fii. Waa Kimaay dégg naa ñoom Kimaay ñu ngi leen di siyaare bu baax, parce que xam nga interview boo commencé di lim dëkk yi foo jaar am yoo waxul. Mais nag tey boo faaw ñu comprendre leen ne boo tuddee tund wa rek, pour man tudd nga ñëpp, tudd nga ñëpp. Mais am ñoo xam ne ni dañ lay woote di la saaga, xam nga affaire yooyu. Mais maa ngi sant waa Kimaay bu baax, tey waa Kimaay rek laay sant si tund woowu daal.
Jaajëf doom day.
Merci beaucoup.
Yàlla si jàmm yàgg.
Amiin.
Kontaan nañ ci yow bu baax a baax. Ay ca mi ngi noonu, Tony Junior lañ amoon comme invité, di leen jox dig daje incha allah beneen yoon fi ci Leewtoo TV, site internet bi nga xamante ne bii 100% lamb, njom kese, lamb dong, lamb kepp, lamb rek fii la ci Leewtoo TV. Yokk leen abonné yi te laal cloche bi, lépp loo leen soxla ci lamb ñu jox leen ko ci anam bi ngeen ko bëggee. Jaageen jëf.